Ci beneen fànn mu di mbirum Badara Gadiaga, parquet bi moom dafa sàkku ngir ñu def ay poursuite ci investigation yi nga xamante ne ni door nañu ko ci réquisitoire introductif bi. Nee na doyen des juges na rek yebal benn délégation ca direction cyber sécurité. Ñu jël, yaa ngi koy wax léegi ci quotidien yi, réquisition yi nga xam ne envoyé nañu ko déjà ci établissement financier lu ci mel ni SGS, UBA ak CMS, groupe Baobab, di ay banque également yi nga xamante ne ni lépp dafa jëm ngir saytu koppar bi nga xam ne moom Badara Gadiaga mi ngi koy jot.
Waaw, xam nga mbirum Badara Gadiaga, en tout cas démb sax fanaan na guddeem gu njëkk ca maison d'arrêt et de correction bu Rebeuss, ginnaaw bi ñu ko placé sous mandat de dépôt ci ay charges yoo xam ne aussi wax naa la ko, ay charges yu diis la faatu, parce que tey buñ ne li ñu koy toppee bokk na ci diffusion de fausses nouvelles, l'article 255. Loolu nga xam ne bu ko procureur visé, le juge d'instruction mënut lu dul topp li nga xam ne moo di dogalu procureur, mooy daal di yóbbu li nga xam ne moo di mandat de dépôt. Beneen bi aussi dafay ñëw ci discours contrainte aux bonnes mœurs, nekk l'article xaw ma 137 su ma juumul, moom mooy wax ci boobule li nga xam ne moo di chef d'inculpation. Mais beneen bi aussi dafay ñëwaat ci offense à une personnalité boo xam ne quand même dafa yor lenn ci li nga xam ne moo di ay prérogatives li nga xam ne moo di ab njiit. Voilà, donc mu doon charge boo xam ne teg nañ ko ci doo dam. Beneen bi aussi di l'article 80, l'article, parce que parfois Sénégal dañuy wax, dañuy génnee l'article 80, l'article 80, mais l'article 80 en question wala en principe mooy wax lu jëm ci atteinte à la sûreté de l'État, maanaam nax saayal ab réew. Mu doon charge boo xam ne les avocats démb, en les attendant wala boo leen dégloo ñu wax, nga xam ne charge boobu noonu bu ñu ko dëggalee ci mbirum ki nga xam ne moo di Badara Gadiaga, pour dire vrai, il risque gros. Il risque gros moom ki nga xam ne moo di Badara Gadiaga. Maintenant nag ci loolu, comme ni ma ko waxee woon démb, mooy ci enquête préliminaire bi, moom Badara bi mu ñëwee dañ bu ñu ko laajee dafa woy rek di xamle que ne moom chef d'entreprise la. Bi ñu ko laajee ne entreprise fa la nekk ak yooyu, moom Badara daf ci bañ a tontu. Mais nag faat nañu waxante dëgg. Bu fekkee dama ñëw fii ne man Bamba kat journaliste la, ñu dem ci kanam yoon, mais kanaa ka may enquête dana ma ana luy firnde ne yow journaliste nga, an sa carte de presse? Su ma ko génnewul, ñu xam ne usurpation de fonction lay def. Tey boo toogee ne fii ne yow, xam nga Sénégal nag dafa yomb te ñu toog ne ay homme d'affaires la ak yooyu, homme d'affaires moom Sénégal dafa xawul nekk yomb. Mais tey boo toogee ne aussi tailleur la, kanaa ne kat sa atelier fa la nekk ak sa atelier ñaata nit ñoo fa nekk, ñaata employé. Léegi ci loolu aussi ñu gis que ne dafa am des transactions. Transaction boobu ñu ngi koy wax dafa toll ci 9 millions de francs CFA. 9 millions yi nag waxuñu ne dañ ko yónnee pour muy wax ak dañ ko def nangam, parce que ba léegi dañuy ci enquête, te enquête boobu dañ ko jébbal juge d'instruction. Et moi je le rappelle à chaque fois, mooy le véritable rôle du juge d'instruction mooy dafay enquêter à charge et à décharge. Loolu mooy véritable rôle li nga xam ne moo di le juge d'instruction. Maintenant ci loolu moom dafay wéy di li nga xam ne moo di enquêter. Maintenant bu ñu ko placé démb sous mandat de dépôt nag, tey li nga xam ne moo di parquet, selon information bi nga xam ne jëlee nañ ko ci Libération, moom dafa fas yéene amal ay réquisition. Réquisition xam nga mooy lan? Dem envoyé ab document ci yooyu les banques ñu njortees ne ay xaalis jaar na fa. Bu ko defee ñu xam les destinataires ak ñaata ñoo doon transité ci compte bancaire yooyu ñu njortees ne ki nga xam ne moo di Badara Gadiaga moom moo ko moom. Léegi banques yooyu bokk na ci li nga xam ne moo des établissements financiers, ñu gën ko xam ci SGS. Foofu it dañu gis que ne am na lu fa transité. UBA également, wala li nga xam ne moo di banque bii di UBA, gis nañ ko fa. Crédit Mutuel du Sénégal également ak groupe Baobab. Léegi nag le juge d'instruction fii dafay def ce qu'on appelle des réquisitions ne kat xoolal leen ma compte diw. Bu ko defee ñu xool, bu fekkee ne gis nañ ne kat dafa am des transactions yu daan fa am te ki nga xam ne moo di Badara Gadiaga mënta expliquer wala mënta wax fond xaalis boobu ci lan la bàyyee ko, est-ce que ci liggéeyam la wala est-ce que ay nit dañu koy envoyer pour muy xam wala mu bëgg a déstabiliser ab réew, su boobaa nag ça risque d'être très li nga xam ne moo di compliqué. Maintenant nag comme que loolu lu ñu wax la, léegi on attend justement la finalité wala li nga xam ne moo di njeexitali réquisition yooyu nga xam ne dinañu ko def jëmale ko ci li nga xam ne moo di compte yu li nga xam ne moo di Badara Gadiaga. Su boobaa nag, comme ni ñu koy waxee, bu génnee dinañ ci am à peu près. Su boobaa est-ce que Badara il sera justement en mesure de justifier koppar googu nga xam ne quand même transité na jëm ci li nga xam ne moo di wàllum kopparam? Maintenant li ma ci waxaat rek mooy, Fatou, Je pense que wax naa ko démb te dinaa ko réitérer waat. Mooy Fatou, wax boo koy def, pour man da nga ci war a ànd ak responsabilité. Boo koy def aussi, da nga ci war a ànd ak sa aqulay taala. Mais il faut dire vrai. Te gis nañ fi ay chroniqueurs yoo xam ne da ngeen xamante lu yàgg, ñi wàcc ay oto di ñëw di def émission, mais lu def 3 mois, 4 mois, ñu gis kooku yor oto, yori ay garde corps, ñu dar ko. Kooku boo ko soxlaa sax, dafa mel ni ki y a un arsenal bu nekk derrière.
Te changé wul lim doon liggéey.
Te changé wul lu mu doon liggéey, wala sax amul liggéey. Boo ko laajee mu ne wax sa xalaat lay def. Ñu dem ba ñooñu ñu gis ne ñi incarné opposition wala ñi fi nekk tey ne ñoom dañu opposé wu ak ñii, dañu am des liens. Déggoo fi Cheikh Yérim ne danaan toog di naan ataaya ak Abdou Nguer? Déggoo ko mooy danaan toog ak Badara Gadiaga, dem këram di def nangam a nangam. Qu'est-ce qui pourrait expliquer cela? Donc pour dire que mbir mi aussi, bu ñu ko gëstoo ba ci biir, dafa mel ni que am na lu nekk ci gannaaw. Li nekk ci gannaaw nag, loolu foog ñu desale ko. Fii démb wax naa ko, mooy dafa am nit ñoo xam ne ay nit la rek ñu taxaw nii, mais boo xoolee ay commande lañu, ay nit ñoo leen di manipuler. Te Fatou, parfois ñu dund ko, parfois nga xamante kilifa mu ne la saawaay lii de, xool ko suba boo demee nga kii ko rek, après nga envoyé ma ñu am nu ñu jaar. Des gens te font. Léegi nag bu fekkee yow t'es pas trop intelligent, nga toog fii na waaye diw def na nangam, def na nangam, ba pare dagg vidéo envoyé ko, saa waaye am lu mu la kii, après ngeen jàll. Léegi nag kooku bés bi ñu la jàppee, ñu gis ne kat transaction am na ci diggante diw ak diw, buñ la waxee yow diw mi pourquoi mu envoyé nangam, waaw, dina xaw a naqaree pour nga justifier ko de. Léegi nag bu dee loolu moo dal Badara Gadiaga mi, jàppal il serait très compliqué, parce que aussi certes mu ngi ci wàllu musique bi, certes ku Yàlla may la, am na ci wàllum koppar, loolu dañ ko koy nangul. Maintenant nag luxe bi mu yor, fan la ko jëlee? Ci koo xam ne li ñu ko xam mooy match bu amee Paris mu dem seetaani, match bu amee feneen mu dem seetaani, li ñu ko xamoon aussi ci wàllu musique. Maintenant nag am na nit yoo xam ne Yàlla dana may, waxuma ne koppar gi dañ ko envoyé pour muy naskaay wala muy wax kàddu yoo xam ne pour daaneel li nga xam ne moo di régime bi la. Mais encore une fois de plus, damay arrêté ci loolu pour dire que am na ñoo xam ne waxuñu ak seen aqulay taala, ay nit la yoo xam ne dañoo jaay seen ngor. Ñoom nañ toog fii rek parce que ñu ngi wax wax joo xam ne bu ëllëgee diw na leen nangam. Yow démb déggoo fi ñu ne am na groupe wax sa xalaat, wax sa xalaat boo xam ne ku ne dañ la dagal salaire u 500 000 francs CFA. Fatou, man Yàlla dafa may ma nekk xale yàgg déglu ay rajo yi, ay wax sa xalaat depuis Sud FM ak Walf. Mais dafa am nit ñoo xam ne ba tey chaque jour ñu ngi woote. Fan la ñuy jëlee crédit? Xam nga serveur.
Surtout ci jamono jooju.
Serveur.
Waaye.
Serveur du caaxaan. Serveur booy tugg rek déjà commencé na, te parfois ay 25 lay dagg par minute. Kooku nit ne la yàgg naa ci ligne bi, te à chaque fois émission bu am day coupé fii, demaat Walfadjri woote waat, demaat Sud FM woote waat, demaat RFM woote waat, demaat feneen woote waat. Mais ces gens là ñu ne ci réew moom nekkoon nañ fi mois boo xam ne dañuy jël ay nit daggal leen salaire ñuy wax. Donc moo tax wax ji dafa mel ni que suukar saas yi, te suukar soosu bu ñu ko gëstoo ba ci biir, am na ñoo xam ne waxatuñ seen xalaat wala waxuñu ak seen aqulaay taala, mais dañuy wax parce que dañ leen yónni na leen kat dem leen wax. Moo tax quand Ousmane Sonko disait que bu ñu effacé ñi nga xam ñoom la ñu yónni, peut-être ñi leen yónni dinañ am fit ñëw taxaw. Te Waly Diouf Bodiang waxoon na fi lu fi am solo aussi, mooy que dañu faire face à ce qu'on appelle des oppositions milliardaires. Et loolu ça veut tout dire. Fatou, xaalis tey jii su ma ko amoon, mën naa lu me sama kër lay toog di manipuler ay nit. Booy boo demee waxal nangam, defal nangam, toog sama kër cleanement, du ma ci feeñ, doo ci xam. Mais nag bés boo amalee ko wàllum yoon aussi, ba yoon gis ne kat am na bunt bu ci am, donc na ko xoolaat. Te gëm naa ne dans l'affaire Badara Gadiaga, si une fois que lii nii mu confirmé wu, buñ tegee nit yeneen loxo bu mu la bett. Xam nga mi fi jàppee Ousmane Sonko ne les téléphones de Sonko ont parlé, xam nga waxoon nañ ko fi. Mais Badara aussi nañu def attention sur ce cas. Bu fekkee ne les comptes bancaires ont parlé, il y aura d'autres gens qui vont tomber. Et bu ñu tombee, mën nañ leen toppee aussi cet article 80, mooy atteinte à la sûreté de l'État, mooy jote ay financement pour naax saayal ab réew. Loolu état du ci fo. Donc moo tax cette affaire là gëm naa ne xaw ma nag, parce que mën ñu def des réquisitoires, après ñu gis ne kat koppar googu peut-être moom lu mu liggéey la, wala peut-être que lu mu ñàkk la xaalisam wette sin, loolu mën na nekk. Mais bi ñu gisee ne le contraire, jàpp ne su boobaa y aura d'autres prérogatives ak yeneen yoo xam ne war na ci mën a am ci kaw li nga xam ne moo di Badara Gadiaga. Et su boobaa ça risque vraiment d'être compliqué. Donc pour dire que daal cette affaire est loin d'être terminée. Waaw, man perception boobu laa am ak lecture boobu laa am ci cas bi, mooy que gëm naa ne mbir mi jeexagul, te boo moytul fan ñu jëm dina am leneen lu ci bees. Waaw, on peut préparer.